Mooy Lama Waga. Lama Waga ci vidéo bu mucc ayib bi ñuy wax soppeeku jot na. Soppeeku jot na, waaw wala déet, lu mu ci munti doon, Lama Waga am na lu mu ñu proposé, ñu regarder ko te dellu soit sur ce plateau.
Bëggatuñu naan fees ci jeel bi, bëggatuñu naan ñooy rey nit ñi, bëggatuñu naan ñooy boyu ësi, bëggatuñu naan ñooy ami. Bu ñu jàpp tëj ñu foog ne loolu mooy lu nuy faj. Utal leen ñu xëy ñu bàyyi jóg si ñun lu ñuy rey. Dama dem ba xam ni gàlle ci man lañu yaakaar. Duma teelul jóg si lii dinaa di yaakaar. Yaay jooy na ba découragé, yaay jooy na ba découragé. Kon man mi jot na ma changé, xalaat ëllëg jóge ci danger. Xolu yaay ji seddul ndax mu suñu jënd ak la. Chaque jour ñu daanu yor parcours yaawu jaar, dëkkee ci lëndëm, lu tàkk ñoo ko taal. Lu ñu jot a def yëpp, est-ce que Yàlla dina ñu baal? Ñu ëpp ballon d'or Messi.
Yesaay Lama Wagg muy morceau bu am solo, soppeeku jot na. On vient de découvrir à l'instant la nouvelle vidéo Lama Waga, Lama Waga.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Borom Touba, jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf yow mi ko wax, jërëjëf yow mi ko wax.
Di dolli sant, muñ, moytu, doylu, toroxlu, di sant Yàlla bu baax, di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax. Booy Medina bi la, Gueule Tapée, Fass, Fann, Colobane, Ndakaaru, te Ndakaaru mooy Sénégal. Siyaar na ma leen yéen ñi ma bokkal plateau bi, di siyaar àdduna ñëpp.
Philippe, naka yitte?
Balaa moo sori. Waga.
Micro.
Lan la quoi?
Lama, jëlal micro bi, tontul ak micro bi ba pare, mais Lama.
Baal noonu, affaire Waga la.
Affaire Waga la. Da may fàttali MC boobu doon wax naan yow laa la. Yow laa la papa, yow bi nga duggee ci biir kër gi ba léegi yow laa la. Yaa yow sama dépense bi nangam nangam xar amagul, yow laa la.
Waaw, laa la.
Dëgg la, loolu démb la.
Waay.
Jaajëf Lama Waga, Lama Waga. Samira, Lama Waga nee na soppeeku jot na, bàyyee ko ca Médina.
Déjà May rafetlu style vestimentaire bi, ah, nice na trop.
muy quartier bu mag ba. Consommons local.
Waaw, consommons local rek, macha Allah.
C'est important.
Ma bëggoon xam le pourquoi nga choisir titre bi nga xamante ni mooy soppeeku jot na, ak lan moo la ci motiver.
Bon, pourquoi ma choisir morceau?
Lama, sigil nga gën a am kii.
Soppeeku Mooy genre dama ko def pour sensibiliser jeunes yi, parce que dañu gis ni instant bii ni Sénégal nu mu mel ni affaire banditisme mu ñu am benn ampleur quoi.
Waga bi gën a feeñ, waaw.
Te ñun ñooy avenir ëllëg, kon soppeeku jot na ndax avenir ëllëg ñun la. Moo tax ma def son bi pour sensibiliser du moins
D'accord.
jeunesse bi, waaw.
Mado.
Donc léegi nga gis ni yaa ngi soog a génne lu bees la wala dafay waajal lenn lu ñu duppee album? Ci lan nga nekk exactement?
Bees la, benn single la. Maa ngi siyaar tamit Grand Tala, moom moo produit ci son bi, di siyaar tamit sama studio Silinka Music. Benn kii la instant bi nag Waaw, ñuy
Benn single quoi.
Te micro Micro bi, waaw.
préparé tamit. Ñuy préparé tamit ay affaires yu bëri studio, ñuy job, ñuy ci job bi.
D'accord, très bien. Donc Lama Waga, soppeeku jot na, bàyyee ko foofu ca Médina, di ziar waa Médina yëpp, di nuyu Fatou Banel Fall Ndiaga Yaram, ñu ngi koy ziar. Kooku mooy yaayu Kumba Keita, ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax. Mais Lama, li ma bëggoon laaj la très rapidement mooy après combien d'années d'expérience nga def ci wàllu musique, et puis éventuellement lan mooy sa source d'inspiration pour que nga mën a teg affaire yi ba di xaar ay di ñu xaarloo ci ay projets yu mag?
Je peux dire que affaire bi defaguma ci at de, defaguma ci at. Mën naa ne dama ko doon déglu di ci foo, di ci foo, mais bi ma ko jëlee vraiment defagul sax at.
Dafa ko at, d'accord, très bien. Donc kon lii mooy premier single bi nga xamante ne moom moo nekk sur le marché national.
Waaw.
Single bi moo jiitu, ah.
Waaw, mais am naa benn boo xam ne benn freestyle la woon.
Lama, en tant que premier clip, premier single, Lama wéerul, Lama nga jël sa temps, Lama nga wax ñu dégg la.
Freestyle.
Lama, fii TFM la. Moment bi dafa opportun de. Waxal ci kaw ñu dégg li ngay wax, Lama.
Léegi pour jeexal en beauté.
Lama, yuuxul.
Sa freestyle bi lan la?
Waxal waay.
Sa freestyle bi lan la? Sa freestyle bi lan la?
Freestyle bi benn freestyle ego trip la rek, benn freestyle ego trip, affaire rap.
D'accord. Très bien, merci beaucoup, jërëjëf. Ñu sant ko, gërëm ko bu baax, Lama Waga. 88 628 65 65, 88 676 0.